Ananas. Ananas am na lu toll ci 0,3 gramme ci protéine, am na itam 0,2 gramme ci lipide, am na itam 8,1 gramme ci glucide, am na itam 1,3 ci fibre, am na 128 milligrammes ci potassium, am na itam 10 milligrammes ci vitamine C. Loolu nag bu dajaloo kon dafay daal di tax ñu xam kon yenn avantage moo nekk ci li nga xam ne moo di ananas. Ananas, lekk ko day tax nit ki gaaw a reesal li mu lekk, da ngay digérer ci bu gaaw. Ananas itam dafay favoriser li nga xam ni mooy faj nit ki bu fekkee dafa am gaañu gaañu, maanaam plaie, góom ci yaramam, wala ay blessure ak yu mel noonu. Nit ki itam dafay faj li nga xam ne moo di arthrite. Bu fekkee da nga am symptôme bi, daf koy faj ci bu gaaw a gaaw. Moom antenne kii ananas itam am na li nga xamante ni bii mooy tax nit ki di mën a xeex tey dimbali tey dooleel li di système cardiovasculaire. Beneen bi ci des itam, dafa am solo ci di ko lekk, bariwul benn danger, wante itam dafay yokk ay ferñeent yi nekk ci nit ki. Wax naa la sànq ni dafa bëri lool vitamine C. Kon dina jox nit ki vitalité bu xëyee ak yeneen avantage yi nga xam ni am na ko moom li nga xam ni moo di ananas. Kon maa ngi leen di conseil ngeen koy faral di jëfandikoo. Jus bi baax na, lekk ko ni baax na. Bari na njëriñ en tout cas.
Macha Allah, macha Allah, bari na njëriñ. Kon tey santé du jour ñëwati na waxtoom, parce que vitamine moom jaamu Yàlla dañ koo ñàkk, rawatina bi ñu poussé suñu date élection yi, daa mel daa yóbbaale suñu vitamine yépp. Ki noonu nag ci lay nuyu moment tuuti sàmm bu baax a baax di ko.